Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhaanahu wa taala, sere na mun benn buur bu nu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla na muy bokk jéggal ñu ñëpp, di delloo ci tàllal suñu loxo moom Yàlla mi nga xam ne moo am te man te sañ. Yàlla na Yàlla dàqal li nga xam ne mooy tawat yi nga xam ne moo am ci réew mi, muy coronavirus. Mbokk yi, suñu xutba tey mi ngi jëm ci nangu dogalub Yàlla, arrida bi qadaillah, mooy nangu dogalub Yàlla. Nangu dogalub Yàlla, mbokk yi, mooy buntu bi Yàlla bi gën a màgg ci kaw suuf, di ajjanay àdduna, waaye du nooflaay ñi nga xam ne dañuy muñ te sàkku ab yoon. Mbokk yi, nan xam ne xalima gi nga xam ne moom la Yàlla bindee dogal yi, xalima googu fende na, Yàlla dootu ko bind sëppaat ci dara. Kayit yi ko sun borom subhanahu wa taala bindee, ba mu sëppee xalima ga bind ca kayit ya, kayit yooyu tamit ku ne xam na ne suñu borom yëkkati na kayit yooyu, dootu ca bindaa dara. Kon nag wa xudiya amrullah, kon Yàlla li nga xam ne moom lay dogal, moom bindoon na ko ci azaliya. Bokk yi, ñu bàyyi xel ne lépp lu ñu dal, Yàlla nëmmut woon loo ñu moy ñu, waaye lépp lu ñu dalut it, Yàlla nëmmut woon loolu dal ñu. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ci Masaalik: wa kullu ma asaabana lam yakun yuridu an yaxta'ana bi daman. Mooy lépp loo xam ne rek Yàlla teg nañu ko rek, nattoon nañu ko rek, Yàlla nëmmut woon loolu moy ñu. Waaye lu ñu Yàlla moy la ci kaw suuf rek, loola Yàlla nëmmut woon tamit loolu dal ñu. Kon nag loolu ñu bàyyi ci xel ne jàngoro jii xew ci àdduna bi, Yàlla namoon na ci ñun ne dana ko wàcce ci kaw suuf, waaye nag ku ca sa bakkan na la rot, faaw da ca rot, kum na ma dal faaw da lay dal. Loolu nag jaam bi da koy wéyaale, boole nag di jëfandikoo jumtukaay yi docteur yi wax na nees koy jëfandikoo. Jumtukaay yi nga xam ne docteur bi dana wax nañ koy jëfandikoo ngir moytu loolee, nan koy def, ndax al wiqaayatu xayru min al allaaj, fegu moo gën faju. Kon dañuy boole gëm ne Yàlla wax na lee ba noppi, waaye nag boole na di topp tawjihaat yi nga xam ne moom la ñu atba yi wax, muy docteur yi, ñu di ci jaar kem nin ma ne. Moo tax suñu Borom wax na ci Alquran, bépp musiba boo xam ne am na ci kaw suuf wala ci seen jëmm, illa fi kitaabin min qabl an nabra'aha, suñu Borom bindoon na ko ci azaliya laata mu loolee di agsi ci yéen ba leen ñi dal. Bokk yi, ab dogal mooy li Yàlla bind ba noppi dogal ko ci sunu dund. Moo xam dogal bu su jëf ju suñu Borom teg suñ kaw la, wala wax ju Yàlla teg suñ kaw la, wala loo xam ne dafa xew, Yàlla bindoon ko ci suñ jëmm ne loolu dana am. Kon ñu bàyyi xel ne lépp loo xam ne Yàlla bind na ko ba noppi, lum dogal la ci ñun. Loole nag résultat bi nga xam ne dana am ci ñun, lenn li suñuy ixtiyaaraat la, suñuy tànneef la. Moo waral kenn ku nekk ci ñun wërta yedd dogalub Yàlla. Moo waral léegi-léegi Yàlla dogal lenn, nga gis ab jullit mel na léegi moom dafa gëmatul Yàlla, indi tawxiid, di indi loo xam ne dafay dàqoog tawxiid. Su Yàlla defoon, Yàlla mënoon naa, Yàlla dara waru ko. Su Yàlla defoon, su Yàlla mënoon def, déedéet. Jullit bi day nangu li Yàlla dogal. Loolee Yàlla dogal nag, mu ànd cee xol bu sedd guy. Su boobaa lu baree baree bari moom dana ci mën a dund dund woo xam ne lan wax ne kon baabullahi al a'zam wa jannatu dunya wa raxatu sabirin al mutasibin, loolu mën na koo dal, muy nangu ab dogal. Nangu ab dogal, bokk yi, lu baax la ci jamono jii, ndax ku bëgg a dund dund gu teey, dund tamit xel mu dal, da ngay nangu dogalu borom bi subhanahu wa taala. Moo waral gaa ñi nga xam ne bu Yàlla dogalee ñu nangu, Yàlla dina feese seen xol ak texe ak mbégte ak ngërëm. Waaye ñi nga xam ne bu Yàlla dogalee ñu mer, dégg nga, di xultu, di gaaral, wala ñu indi yeneen terme yu bokkut ak la dogalu suñu borom, ñooñu danañ dund ci kaw suuf dund gu texee di goo xam ne suñu borom subhanahu wa taala rek moom moo ko xam. Lu ko waral, inna kulla shay'in xalaqnahu bi qadarin, Yàlla nee ne lépp lu ma bind rek ci ak dogal ci laa ko bind. Kon loolu war nañ ciy dégg ne lépp loo xam ne am na ci kaw suuf dogalu Yàlla la. Président réew mi Yàlla jox ko réew mi, bi mu koy wut am na ñu àndaloon di ko wut, ñooñee jotuñu, amuñu ko, Yàlla teg ko ci bopp bi. Kon dogalu borom bi la. Kon ku bëgg a noppalu da ngay nangul ne Yàllaa ko teg ci kanamu réew mi.
Député bi noonu, chef de quartier bi noonu, imam bi Yàlla teg ci kanamu jàkka ji, moo xam jumaa ji la, moom la mu mën a doon, moo xam jàng na, moo xam jàngut, Yàlla dogal mu ne ci kanam mbooloo ma di ko jiite. Ku bëgg a noppalu da ngay nangu dogal borom bi subhanahu wa taala ci moom. Ki nga xam ne tamit mooy xalifa bi Yàlla teg ko ci kanamu jullit yi, ku bëgg a noppalu da ngay ànd ak Yàlla, da ngay ànd nangu dogalu borom bi subhanahu wa taala. Ki gën a sonn ci àdduna nag mooy ki Yàlla dogal mu ne du fi amee. Kooku moom moo gën a sonn ci àdduna. Ki gën a sonn ci àdduna mooy ki Yàlla dogal ba nopp mu ne du fi amee, wala muy indi pexe dindi dogalub Yàlla. Loolu tamit boobaa day sonn. Kon Yàlla moom li mu dogal, jaam bi bu bëggee noppalu ci àdduna, dund ci biir àdduna dundin bu baax, day nangu dogalu borom bi subhanahu wa taala. Moo xam lu mu mën a doon la Yàlla dogal ci kaw suuf. Moo waral léegi-léegi ñàkk nangu dogal dana ànd ak iñaan, dana ànd ak iñaan. Yàlla def ci nit dara, wala mu dogal ci moom dara, wala mu jiite dara, wala mu nekk dara, nga ñàkk nangu dogal ba dana tax nga iñaane kooku. Ca bu boobaa doo mën a jariñ ci moom, doo mën a jariñu ca la ko Yàlla jox. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ci Masaalik ne ki iñaan du mën a jariñu ci kim jamono donteel jamono. Kon nangu ab dogal, bokk yi, noonu ko boole ci li nga xam ne moom la ñu dund ci kaw suuf. Waaye lu Yàlla def nga ne déedéet du fi amee, lu Yàlla may nit nga ne déedéet naa fexe mu yàqu, dégg nga, martaba bu ko Yàlla jox nga ne déedéet martaba boobu naa fexe mu dañ, du ma jiitu, du ma def nangam. Yàlla may jiitale moom mooy jiitale, Yàlla may dogal mooy dogal, te kum jiital nga jiitu, kum jiitu kum desal gannaaw it nga des gannaaw. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax, bokk yi. Aay wàcc alquran bari na lool di tegtale dogalub Yàlla ci boppam, ni ko Yàlla dogale. Loolu bari na ci alquran bu ñu ci demee. Moo war a yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: warda bi ma qasama allahu laka takun aghna naas. Na nga gërëm, na nga nangu li Yàlla def ci yow soo bëggee bokk ci nit ñi aji woomal. Loolu it mënees na koo dégg ne ku bëgg a bokk ci ñi Yàlla maanaam jox dund gu tee ci kaw suuf, da ngay nangu dogalu borom bi subhanahu wa taala ci doomu aadama. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: warda bi ma qasama allahu laka takun aghna naas. Xadis boobu Tirmisi moo ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: inna Allaha taala kataba maqadir alxalaiq indahu qabla an yaxluqa samawati wal ard bi 50,000 sana. Yàlla bind na dogal yi laata ma bind asamaan ak suuf lu tolloog 50,000 at soog di bind asamaan ak suuf. Kon lépp lu xew ci àdduna rek loolu am na, loolu Yàlla lu mu dogal la ci kaw suuf. Kon nattu bi ñu Yàlla teg nan ci bàyyi waale xel na dogalub Yàlla la. La Cheikh Mamadou Mountakha wax ne mbindeef la, mbindeef nag mbindeef lay àndal, mbindeef mbindeef lay àndal, ku dul mbindeef ànd ak keneen, keneen du dul mbindeef. Waaye ginnaaw maanaam tawat ji mbindeef la, li Cheikh Mountakha wax ne mbindeef la, kon mbindeefum Yàlla moom mbindeefum Yàlla képp lay mën a àndal. Su boobaa nag ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi nan bàyyi xel ne ginnaaw mbindeefum Yàlla la, mu ànd ak mbindeef yi, nan jéem a jël seeni matukaay ci nit ñi fonk nañuy doxee, ca bàyyi nit ñi ne ñu dem liggéey doxi seeni yitte. Ñu ubbi frontières yi, ubbi place yi, nit ñi dem yitte, ànd ak mbindeef mi rek. Jël matuwaay yi nga xam ne rek moom lañ jël ngir ànd ak moom. Ku ca Yàlla muccal nga mucc ca. Waaye mbindeef moo xam ne Yàlla daf ko wàcce suuf, xamoo kañ la ko Yàlla di yëkkati, nga tëj lépp mun a rab, économique doxut, dégg nga, kenn amatul, ñi bari amatul dépasse, ñii dañ buñ xëyee dañuy lijjanti yi. Su boobaa nag loola day nuru leneen. Kon ginnaaw mbindeefum Yàlla la, nañ jël mbindeefum Yàlla moom boole ko suñuy jëmm, ñu ni mbindeef yi, ñu ni mbindeefu Yàlla, ànd ak moom di dox. Lu Yàlla dogal ñu xam ne loolu Yàlla dogal, boole nag di li nga xam ne moom docteur yi wax ne nan ko jëfandikoo, ñu di ko jëfandikoo, di ko saytu. Kon ginnaaw mbindeef la, la Sëñ Muntaxa loolu mu wax, ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Corona mbindeefum Yàlla la, deful dara, wax na dëgg, corona mbindeefu Yàlla deful dara. Yàlla na ma indi am natt ci kaw suuf, wàcce na ko ci kaw suuf. Ginnaaw mbindeefum Yàlla la, nit ñi mbindeefu Yàlla la, kon ñoo corona ñu ànd, faaw ñooy ànd. Léegi nag la ca des mooy suñ bëggee boole ko lépp na li feeg mbindeefum Yàlla miy demut, bu baax dañuy sonn te xamuñu kañ la ko fi Yàlla di jëlee. Kon loolu état bi war na cee bàyyi xel, bàyyiwaat nit ñi ñu nekk seen activité, dem liggéeyi, ñi mën a dem liggéeyi dem liggéeyi, ñi delluwaat, ñu nekkoon ci àll ba dem dellu, kenn ku ci nekk nekkaat ca la nga nekk, boole fagarlu ngir nga am loo dundale sa njaboot. Ñu ànd ak mbindeef bi, loolu rek moo ci solution bi. Ndax lu kenn xamul kay kan lay jeex moom, jéem a ànd ak moom rek moo ci nekk. Te ginnaaw suñu borom subhanahu wa taala njëkk mu bind asamaan ak suuf, bind na dogal yi lu ma lu toll ak 50,000 at soog di bind asamaan ak suuf. Kon xam nga ne lii ca dogal yee ca la bokk. Xadis boobu Muslim moo ko soloo. Bokk yi, nangub dogal nag ci lu dul déng-déng ak gaaral dana tax nit ki am xol bu féex, dégg nga, ci kaw atte yi suñu borom di atte ci kaw suuf. Ndax lépp loo gis mu am, moo xam lu mu mën a doon ci kaw suuf, mu dal sa kaw wala mu dal kaleen, innama huwa bi qadrillahi rek. Fala tahzan Ala amrin faata wala taqaf ma huwa atin. Lépp loo xam ne weesu na, Yàlla dogalu ko ci yow, bu ci yàq. Li Yàlla di indi mu dogal ci yow, bu ci tiit. Xam ne Yàlla moom noppi na, noppi na ci lu mën a doon. La Sëñ Tuubaa waxoon ci masaali rek, ñeent moom Yàlla noppi na ci, muy dig bi nga faatu, bind bi mu la bind, wërsëg bi la am, jukko ji nga, wërsëg bi ngay am ak jukko ji nga yore. Loolu nag jaam bu ko xam rek da ngay daal di nangu ab dogal. Kon mbokk yi, loolee lu mat a bàyyi xel la. Suñu Borom wax na ci Alquran: wa bassiril muxbitin, yaani al mutmainin, ñi nga xam ne bu Yàlla dogalee rek ñu ànd ca xol bu dal, xel mu sedd. Loolu Yàlla nee na ñooñu am nañ mbégte. Te bu ñu xoolee yonent bi salaa salama, doomam jooju nga xam ne ma Ibrahim, kora bi mu wàcceeb liggéey bam naan inna al ayna tadma wal qalbu yaxsan, lu mu ca teg? Wala naqulu illa ma yarda rabbuna. Xol baa ngi tiit, xol baa ngi tiit, rangoon yaa ngi toog, waaye nag duñ caalit. Li ñuy wax mooy lépp lu Yàlla dogal rek ànd nañ caag moom. Wala naqulu illa ma yarda rabbuna. Kon nit day nangu ab dogal, moo xam natt bu ko Yàlla teg ci ak njabootam la, moo xam natt bu ko Yàlla teg ci ay soxnaam la, moo xam natt bu ko Yàlla teg ci ay matériel am la, moo xam lu mu mën a doon, na nangu na Yàlla moo ko indi wàcce ko ci kawam, mu nangu dogalu borom subhanahu wa taala. Su bëggee dund dund bu am solo, waaye su ko bëggee jiiñ doomu aadama, wala muy xalaat yeneen xalaat nangam, wala muy am pexe ne lu mu mën a doon kii dinaa ko fi jëlee, du jiite mbir mi wala nangam nangam nii, day sonn rek. Yàlla moom pare na ci lu mu mën a doon. Kon loolu bokk yi, maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk. Moo waral yonent bi sansam nee na kem ni sag pay diree ëllëg, noonu la say nattu di màgg rek ci àdduna. Waaw, moo tax bu Yàlla nattoo nit mu gërëm, Yàlla daal koy dolli ngërëm. Bu Yàlla nattoo doomu aadama mu mer sànj ca, suñu borom dolli ko ak sànj rek. Bokk yi, nan fàttali ko ne lépp loo xam ne aji nekk la ci kaw suuf, Yàlla pare woon na ca laata ëllëg yowmal xiyaam di ñëw. Lu Yàlla bindul ci doomu aadama nag ci kaw suuf du la masa dal ci kaw suuf mukk. Moom la Sëriñ Tuubaa wax ne: walaw ala nafika xalqahu ijtama lam yaqdiru aawdu alayhi in mana bal law tamaalawu ala tahriki li darratin faqat ala tashriki duna iradatin min rahmani la ajazu anhu bila tawaani. Sëriñ Tuubaa nee na mbindeef yépp suñ bëggoon bëgg laa jariñ, ca Yàlla nëmmuut ñu jariñ la, duñ la jariñ mu ko ci kaw suuf. Mbindeef yépp it buñ bëggoon bëgg laa lor, ca Yàlla nëmmut ci yow ñu lor la, duñ la mas a lor lépp ci kaw suuf. Kon loolee lu mat a bàyyi xel la, tawxiid lu mat a bàyyi xel la. Sëñ Tuubaa wax na tey bu ñoom, bu doomu aadama yépp bëggoon a lëm yëngal benn pepp suuf, ca irada nammeelu Yàlla ànd ca yëngal ga, pepp ba du yëngutu. Kon loolu mooy tawxiid. Kon nan bàyyi xel ne li la war a dal da lay dal, li la wërta dal du la dal. Maqaam mi la wala Yàlla jox, kenn mënu la ko xañ. Moo xam imaama gi la, wala député bi la, wala lu mu mën a doon, Yàlla nar la ko jox. Bu ñëpp maasa woon di la xeexit, faaw loolu day am, ndax dogal sunu Borom subhanahu wa taala. Kon Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah, wa ma dhalika ala bi aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina, amin.